Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, dellu si waat nañu ci pàkk bi nga xam ne pàkkum ndigal la. Fas yéene fee amal jataay boo xam ne dañ ci waajal ndigal li bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, mi toogee jataayu Xaadimu Rasul. Yàlla na fi yàgg lool te wér, te Yàlla defal ko ndam ci liggéey bi. Mu yëkkatiwaat kàdduy ndigal teg ko ci loxool rakkam ji nga xam ne yàgg na ko jox ndigal, muy Serigne Maam Mor Mbacke moom Serigne Falilou. Mu feggoo ak bokk yi, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi ngi fii toog, ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abibou, ak waa Rabitatul Madaris bi nga xam ne ñoo jiite alxuraan ji. Kàddu yi war a doon kàddu yoo xam ne day jëm ci delluwaat ci sunu Borom subhaanahu wa taala, ni ñu ko baaxoo defee. Mu jox ndigal sëñ Maam Mor, mu war a soññaat bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nu tàllalaat suñu loxo suñu Borom subhaanahu wa taala. War a dajawaat gaaw bi ñu jëm, 16 fan ci digg wi, war a tolloog 20 fan ci weeru tubaab, ni ñu ko baaxoo defee fii ci biir Touba. Loolu nag moo tax dañuy jox kàddu gi sëriñ Maam Mor Mbacke moom sëriñ Falilou, mu yëkkati kàddu yi sëriñ bi. Bu noppee danañ jox kàddu gi sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif. Bu noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne mooy wax ci turu Madaarisul Alquran. Bu noppee nañ jox kàddu gi waa daayira Muxaddamatul Xidma, sëriñ Fallou Mbacke mi ngi fi teew, teewal fi waa daayira bi, dina yëkkati kàddoom. Kon nag ñun ñëpp nu ànd déglu sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Falil.
Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada wa ridwaanu min allahi ala cheikh al xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi dellusiwaat di jégguli kàddu yi nga xam ne ndigal moo nu ko teg. Maag sama bokk yi nga xam ñoom laa àndal te yàgg koo ànd ak ñoom, muy mbooloo mi nga xam ne mooy Rabitatul Madaris Alxuraaniya fi Touba, te sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Falilu jiite leen, ak sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Habibu, ak sëriñ Xaadi Jaxate, ñoom ak ñi ñu àndal ñëpp. Ànd ak ba tey waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ñoo nekk ci jumaa ji, nga xam ne fa la liggéey bi tàmbalee ba jàll fi muy jàll fépp. Ànd koog mbooloo mi nga xam ni kilifa yi nga xam ni ñoom la fi sëriñ bi jabal, boole ma ak ñoom te yàgg maa boole ak ñoom lool ci liggéey yu mel nii, muy sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Latif, ak sëriñ Muntaxa Mbacke Pakala, ak sëriñ Cheikh Khadim doomi boppam. Ñu di leen nuyu nag, di leen jotal ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci mboolem taalibe yi, waaye jëm ci mboolem jullit yi. Mu wax ni mi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam, di wax ni dafa dellusiwaat di feddliwaat li nga xam ni kilifa yu tedd yi ko fi jiitu daanañ ko def naka jekk, muy jàng alxuraan bi nga xam ni at mu jot danañ ko def ñaari yoon ci at mi, bu njëkk ba di njëlbeenu muharram, ba ca des di njëlbeenu ko rajab, waaye bi ci des di boo xam ne bi ñoom ñoo koy jagool seen bopp. Saa buñ toogee ba xam ni àdduna soxla na ko, réew mi soxla na ko, doomu aadama yi soxla nañ ko, jullit yi soxla nañ ko, ñu joxe ndigal, ñu teewlu, tuub, sàkk sarax, balonte àq, dellu ci téere bi nga xam ne mooy téere suñu borom bi nga xam ne lépp lu waay bëgg boo ko jàngee fas ko ci suñu borom dana la ko defal. Waaye dellu ci xasida sëriñ bi nga xam ne ay ñaanam la ak i toroxlam jëm ci yàlla, nga xam ne moom itam biir nañu ni lépp loo ci luñ ci sàkku nee na suñu borom defal na ko. Ñaari sàll yooyu la wax ni dafa bëgg nu waraat ko gaaw bii di ñëw, di 16 fan ci weer wi ñu nekk, di weeru digg wi, te def ko defeen wu sell, jublu ci rek ci njëlbeen sant yàlla ci xéewalam yu bari yi nga xam ni mi ngi nu koy defal ci saahir, dina ko defal ci baatin. Mu ni itam dafa xam ni lépp lu waay di sukkandikoo di ci ñaan suñ borom, la ca gën a rëy mooy téere bi yàlla bi, ni mu ko waxee ci ginnaaw. La ca topp, ndax yàgg nañoo wax ay aaya yu tegtale loolu: inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salaata Wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Kooku suñu borom moo ko wax ci alxuraan, kuy jàng alxuraan. Yonent bi itam wax ni képp koo xam ne ki jàng aw araf ci alxuraan, araf woowee dañ la ko fulal ba muy 10. Waaye daal di wax ni ci xëram ga ak yéene gu yéene jullit yi jàmm, mu ni du ma ni alif laam mim araf la, alif benn araf la, laam benn araf la, mim benn araf la. Sëriñ Tuubaa itam wax ci xasaayid lu baree baree bare ci njariñi alxuraan ak jàng ko ak jariñu ci. Qiraatuha kansi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi saa sidqi, ak yeneen bayit yu baree bari yoo xam ne jotaay bi ma yeewu ko te xam nañ ko bu baax, yàgg nañ ko fay wax. Kon nee na ci loolu la sukkandiku bëgg bu gaaw bi agsee na mu ko daan defee, ñu bokk toroxlu ginnaaw buñ jégguloo Yàlla, setal suñ xol, laabal ko, yéeneente lu baax, jégguloonte, sàkk ay sarax jox ko ñu ko aajowoo, ñu jël téereb suñu borom bi nag tàmbale ko ci jumaay Tuubaa ji. Lim luñ ci man lu mu gën a bare moo gën, ñu tàmbale ko ci jumaa ji, lu mu gën a feese moo gën, ba àgg ci jumaa yi ci dëkk bi yëpp ak jumaa yi ci réew mi yëpp ak jàkka yi ak daayira yi, rawatina daara alxuraan yi. Fenn fu nekk lu ñu fa mën a jàng ci ay lim ñu jàng ko fa te jublu ca sant Yàlla, dollee sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne mu ngi nu koy defal, dollee ñaan itam, ñaanal réew mi, ñaanal kilifa yi diine yi, ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñaanal jullit yëpp, ñaanal adduna si yëpp, suñu borom def fi jàmm, def fi xéewal. Buñ ci jógee ca loola moom ñun ci suñu bopp ñu wëlbatiku ñun tam ñaanal ko moom ci boppam li nga xam ni mooy yéenam jure ji nga xam ne moo nekk ci moom te njàgg koo xam ci moom, te moo di moom lim yéene, yéene ko boppam, yéene ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi muy góor muy jigéen, yéene ko taalibe Sëriñ Tuubaa yi, yéene ko kilifa diine yi, yéene ko jullit yëpp, yéene ko réew mi ci jàmm ak salaam ak ci xéewal ak njariñ lu taa dakk àdduna ak àllaaxira. Ñun tam ñaan ko ñaanam googu nga xam ne moom la yéene bindee fi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, mu nekk mu yàgg fi lool, am gu wér, ba sémb yim sémbal Sëriñ Tuubaa mu defal ko nam ko bëggee, ten fekk ko ñun ñëpp. Ñun ñëpp dañ ko bokk ñaanal loolu. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni moom la sëñ bi doon nañ ko jottali. Su ko defee njàngum alxuraan mi ña ko daan jiite ñoo koy jiite, mooy waa rabita bi ànd ko ñi ko daan àndal ñëpp. Njàngum xasaayit mi sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu moo ko jiite, dañ ko yëgal moom itam mu yëglu ko nam ko daan yëglee, defee ko fa mu ko daan defee. Ndax ñaar yooyu sëriñ bi neen amul lu ko ëpp, bii mooy alxuraan, bii mooy xasaayit yi, te Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu lañu fi bàyyil. Nee buñ ci jàppee lépp luñ bëgg àdduna ak àllaaxira danañ ko am. Nañ ko daan waxee itam nag, buñ jàpp ne dañoo dàkk ay bis rek di ci jàng alxuraan, déedéet. Alxuraan fii ci Tuubaa nañ ko waxe woon, bis bu set ay kuréel a ngi fi yoo xam ni li ñuy wàcc ci alxuraan mën naa yor adduna si, waxuma laa réew mi, waxuma laa dëkk bi. Kon lii dañ koy def rek ngir lislaam moo demee noonu. Lépp lu ko yitteel su ko defee da koy defaat, da koy defaat. Ba ci julli juróom, julli juróom kenn ku nekk xam na ni jàkk jëla gën a jege nga koy defee bis bu set. Waaye bu ajuma jotee dañuy boole ñëpp yóbbu nañ ci jumaa yi ñu julli ajuma. Bu korite jotee ñëpp daje ci benn béréb julli korite. Bu tabaski jotee noonu. Kon ndaje yooyu noonu rek mooy njàngum alxuraan mi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, na ko kilifa yu baaxee daan defee. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñuy aw yàgg noo digal, ñu yàgg topp ndigalam bi barakeel xadim wa isatil maxdum sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, sëriñ bi daa mel ne sa kàddu gi doyoon na sëkk, ndax jot na, rafet na, matale na, lépp leer na, tabaarakallah. Yàlla nga ko yàgg a jottali ki la koy jottali loo, yàlla yàgg a ànd liggéeyu sëriñ bi, ñun ñëpp nu ànd liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ba kenn ku nekk la nga ci yéene nga man ko ni ñu koy waxee. Tabaarakallah, lépp rafet na. Sëriñ bi lii rek la ko bëggee woon. Xam naa kon kàddu yi ñu cee dolli du bari, kàddu yi soññee rek la ak gën a leeral. Xanaa nun bokki taalibe yëpp, bokki jullit yëpp, xanaa ndigal jib na, te ndigal lépp sunu njariñ rek la. Ab jullit ku ko ne jéggalul, yaa ngi koy dimbale. Ku ko ne ñaanalal sa borom, yéene nga ko ndimbal. Ku ko ne saraxeel, yéene nga ko barke. Te sarax boo xam ne day lambale addiye daa gën a rëy, te loolu lépp daa am ci liggéey bi. Kon nag ginnaaw bis bi niñ ko daan santaane, niñ ko ni santaane, ñu bëgg kenn ku nekk noo ci daan jàppee nga fas ko yéene yokk bu baax a baax a baax. Sëriñ wax na njàng meeg doxin wi lépp. Xanaa kon ñaar rek la ñuy fàttali.
Bokki taalibe yi, mooy wàlluy xéewal yi ñu fi war a andi, war koo terale ñuy jàng. Lu ci waay daan def, loo ca mën a dolli, na nga ko dolli, ndax lu ci waay def sa njariñ rek lay doon. Ak li ñuy tudde ab sarax, waaye ñu tudde ko addiya, ndax taalibe lu muy def ci Tuubaa na ko tuddee addiya, ndax addiya kat daa mel ne daa gën a rëy sarax. Dama mës a dégg ko laaj sëñ Sàmbay ne ko addiya ak sarax lu ci ëpp doole? Mu ne ko ki ñuy sarax ak ki ñuy jox addiya ni ñu wutee rek ni la ñu wutee ñoom ñaar. Kon li ñuy def nan ko jàppee addiya Sëriñ Tuubaa. Am na ko mas te ne Sëriñ Basiiru mas ko wax ne ko, te ab safoor la ñu jàppoon ko, ay gendarme jàpp ko ci Fuuta. Mu ne Sëriñ Basiiru bi mu waxtaan ak moom, nee na ko lépp loo génne di sa poos war koo joxe ak foo ko mën a jëme, jàppe ko addiya Sëriñ Tuubaa, booba Sëriñ Tuubaa daa la ko fay. Kooku yërmande bi yaatu na lool. Kon addiya yi ñu war a andi fi ñuy jànge ngir ñu di ko dimbalee ñi ne ñi ko ñi ca loru, ñu deew doole ñi, loolu itam sëñ baa ngi koy fàttali, ndax lu am solo la, lu rëy la, lu mën a yokk njariñ ci li ni njariñ li ni sàkku la. Kon lu ci waay man na nga ko def, andi ko fañ ko daan andi ca barabu jullikaay ba, da nga fekk ña ko daan saytu muy waa Muxaddamatul Xidma, te kenn ci ñoom a ngi fi. Xéewal yi itam ci biir jumaa ji lañu daan andi, ci wetu sowu gi féete sorol soroor bu ndaw bi ci sowu, ci wetu féete kër Sëñ Fallu, moom itam ña fa daan nekk danañ fa nekk te danañ ci wax seeni kàddu. Xanaa nu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Wàllu berne yooyu ñu ngi ciy soññi bu baax Hizbut Tarqiyyah, lañ tàllal loxo, ndax daan nañ ci dox jéego yu yaatu yoo xam ne ñoo ko daan waajal seen bopp, toppatool ko seen bopp, defar ko, andi ko, ñu ngi leen ciy séentu. Waaye képp ku ne ci dëkk bi te bésub keroog sa dépense bu kër mat ñaari dépense, benn bi bàyyi ko ci kër ga, ba ca des togg ko andi ko ci jumaa ji, ñu doon jàng alxuraan jariñoo ko. Bu ñu ko defee noonu dana yaatu, dana matale, te njariñ liñ ci di séentu dana ko yombal lool, dana ko yàkkali lool. Ndax njariñ li moom biñ déggee ndigal li dafa soo ko rek la njariñ li tàmbalee tàbbi, ndax sëriñ baa ngi teewe lépp. Sëriñ bi tax ñu di ko def mu jëm ci suñu borom, umpale wuñ dara, te yéene yi la ñuy tàmbalee fay, bu jëf jee ñëwee ñu gën a yaatal pay ga. Kon nan tàmbalee yéene di fasoo, te boobaa jëf ji luñ ci mën nu def ko. Buñ jàngee alxuraan ak jéego yi mën a dox, jàng xasaayit ak jéego yi mën a dox, te Yàlla rek tax ak sëriñ bi, nu bokk ci lañ cey fas ak di ko ci yéene, ñaan jàmm ci réew mi, waaye ñaan ndoxum jàmm, nawetub jàmm bu matale, bu barkeel, bu ànd ak xéwal yu yaatu yoo xam ne dañ koy jariñoowaat lépp ci réew mi ak ci diine ji ak ci njaboot gi, lépp mu tëj ak tawfeex sëriñ bi ak bu ndimbalu suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noonu ngeen ko déggee mu bàyyi ko ci sëriñ bi wax ni gaaw bii di ñëw nañ ko def bisub tuubal suñu boroom, jéggalu ko, sàkk ay sarax, balonte ak te xëy ci téere bi. Njàng moomu nag ñu tàmbalee ko ci Tuubaa, tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji, nga xam ne kon mboolem li ko wër ci ay daara ñoom seen ndigal mooy nañ ci ñëw ci jumaa ji. Yeneen barab yi nga xam ne sori na it muy yeneen penc yi, fu mu fi doon ña fa nekk taxawu ko ca ron kilifa ga fa nekk te nekkal fa Serigne Touba. Loolu muy ci biir dëkk bi. Su dee ci bitti dëkk bi it, fu mu fi doon, moo xam Daarul Muxti wala Njaareem, Poroxaan wala yeneen barab yëpp, bépp barab boo xam ne jëwriñu sëriñ baa ngi fi, sëriñ bi mi ngi jaarale ci moom ndigal loolee. Yeneen yëngut yi nga xam ne daayira yi ñoo fi nekk ak représentant wu xalif général de Mouride yi, sëriñ bi soññ na leen ci ndigal li. Laabire ci it mbooleem mbokkum jullit moo xam ne mën na koo ànd ak ñun bis boobu, muy bisub jàng alxuraan, sàkk ay sarax, tuubal suñu borom, jéggalu ko, balonte ay xaq. Sëriñ bi mi ngi soññee ci loolu. Ni ko kilifa yi waxee nag, bu dee ci Touba ci jumaa ji lay tàmbalee, su ko defee waajal bernde ya luñ ci man ñu def ko, indi ci jumaa ju mag ji. Waaye yeneen penc yi nga xam ne ñi ngi koy def yi, ña ngi ko fay defe it, ña leen wër ñu taxawu leen ca. Ba sëriñ bëgg na bis boobu ña nga xam ne ñooy yore njàng ma ak way néew doole ya fay dem yépp, ñu fekk fa bernde yoo xam ne Dana leen mën a teral. Naka noonu it ci lu génn dëkk bi it bëgg na daal fépp fu ñu koy defee ña fa nekk taxawu leen. Kon loolu war a nekk gaawu 16 fan ci weeru diggi wii, tolloo ak 20 fan ci weeru tubaab bi. Sëriñ bi kon di sàkko bu baax xéewal yi nga xam ne suñu borom baaxoo woon na bu waxtu wi jotee mu wàcceel ñu ko, muy la ci jiitu ndoxum jàmm, suñu borom defal ñu ko mu teel lool te tooy te lewet, nawet bi sotti ci jàmm te muurloo ko. Moom ci boppam it ñu ni ko sëriñ Mamor waxe, ñu fasal ko ci bu baax fan wu gudd akuk wér ak mottaliku ay yéeneem, ndax ku ne xam na ne yéeneem moom rëy na te yaatu na. Su matee ñun ñëpp suñu aajoo ngi ci biir. Yàlla na ko Yàlla defal ak bëggam, bëggu donga yëpp ngi ci biir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Daanaka lu ci ëpp suñu see wax na ko noppi, muy niñ ko baaxoo defee, te mooy ñuy jàng Alxuraan ne ci biir jumaa ji ak yokku yi ak baas yi. Bu ko defee góor ñi ak jigéen ñi bañ a jaxasoo. Waxtu jàng bi nga xam ne suba lay doon ba bëccëg, su ko defee jigéen ñi xam ne daan baaxoo siyaar itam ñi muñ la waxtu woowu rek ba ñu jàng ba noppi. Su ko defee nga xam ne ñoo ñu mën a jàng wala ñu ko mënul ca mën a def ay ñaan, ñu dem ci wetu sowu ba rek, bu dee bañ jox soo jigéen ñi. Ñu baaxoo indee xewal itam ñu ngi leen soññ bu baax te nu gën a teele moo ca gën, ngir ñu mën koo waajalal ñi nga xam ne ñu lañ ko war a jox. Su ko defee bu jàng ba noppi itam ñu fas yéene dem ci yokku yi dañ fa lal ngir ñëpp mën faa jëfandikoo incha allah. Su ko defee daal képp ko xam ne yaa ngi ñëw daal na nga xam ne boo ñëwee ci buntu ba daal da nga fekk ñu lay guider ngir fa nga war a jublu nga mën faa jublu ba def liñ bëgg a def liñ ko war a def ni ko suñ bëggee. Su ko defee loolu li koy mayee nag mooy ñiñ fay fekk ci buntu ya ak ñi leen di joxoñ fi ñu war a jëm, ñu bàyyi ci ñoom xel ca xam ne itam ne ndigal rek moo leen fa bàyyi. Bu ko defee fa ñuy baaxoo joxe sarax yi itam wala addiya ya moom ca penku ba muy jullikaay fi ñu jullee it, ku fa def da nga fekk ay ndaw itam incha allah dañ fa dajale lépp. Kon ñoo ngi jéggalu ci kàddu gi di ñaan Yàlla ak bis bi ak jàmm def ko ni ko sëñ bëggee.
Barakallahu. Kon mbokki dégg ngeen kàddu yaa ngoogu bàyyi ko ci kilifa yi, jóge ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Ñëpp nu bokk xam ne kàddu yu cant la ak kàddu yu jégalu ak kàddu yu ñaan. Li war ab jaam di sàlloo sant mbër ma ku sangam may bu santul fecci war ma. Nu dellu si waat bayitu Serigne Bay Jaxate ba mu boole woon jégalu ak ñaan. Mooy naa la may nga ma, tuubal naa la lii ma la mooy, tey sant lii nga ma may, jéggal ma may maati. Noo ngi dellu di ñaanal bu baax suñu borom Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te àggaleel ko yéeneem. Yàlla nanu Yàlla déggloo pastéefam ci barke Serigne Touba. Nii ko Serigne Khalid doon waxee léegi nag, mbooleem kër yi nga xam ne ay barab yoo xam ne barab bi Serigne Touba la ba ca bitim réew, kër yi Serigne Touba yi ci bitim réew yëpp, ñoom itam ñu ngi leen ciy soññ. Ku dégg ndigal li rek ci ndigal li nga bokk, Yàlla na ko Yàlla nangul ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.